Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala mawlana rasuli salama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ya himmata shaykh uhdir lana bi hadha al mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi dhafar. Wa ba'da, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkk ngeen ñaanal Yàlla bu baax. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di ziara suñu sëriñ Cheikh Maodo Malick Diop, di ko ñaanal Yàlla, di ziare mbokki taalibe yépp, di sàkku ñaanal Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp ala kulli xaalin. Di ñëwaat rek incha allahu taala ànd ak yéen ci xadisu Ramadan. Mu mel ni incha allah waxoon nañ leen farata yi, tey ñu war a waxtaan ak yéen ci sunna yi incha allah. Incha allahu ñu ngi war a waxtaanee sunnay koor. Wa sunnanuhu as-saxuur. Sunnay koor bis njëkk mooy xëdd. Xëdd sunna la ci koor. Yéen salaa salaam waxoon na mu ni tasaxaru inna fi suxuuri baraka, na ngeen di xëdd ndax xëdd barke mi ngi ci. Mu mel na sunna mooy li nga xam ne yonente da koo def, saxaaba yi gis ko roy ka ca, wala loo xam ni dafa digle ñu def ko, wala loo xam ni dañ koo def mu gis ko noppi ci. Yi ñooy sunna. Yonente nag li da koo def ba pare digle ko. Yonente da daan xëdd ba noppi digal saaba yi ni leen tasaxaru, na ngeen di xëdd ndax inna fi suxuuri baraka, ndax xëdd barke ngi ci. Kon xëdd sunna la ci koor. Yonente waxaat na sallallahu alayhi wa sallam mu ni faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaabi akalatu saxar. Mu ni li tàqale suñ koor ak kooru ahlul kitaab mooy lekk njël. Gis nga nasaraan yi ñoom duñ xëdd, chrétiens yi gis nga seen koor amul lekk fajar, amul lekk njël. Kon lii waxoon naa la ni la koor jiitu na lislaam. Moo tax mu ne la li tàqale suñ koor ñun ak kooru ahlul kitaab mooy lekk waxtu njël. Rawaaw Muslim, xadis boobu Muslim dégg solo na ko. Xëdd sunna la, waaye kañ lañuy xëdd? Ban heure mooy waxtu xëdd? Kon comme moom sunna la, dañ koy def. Mu ni waxtu xëdd mooy min nisfi layli wa qabla tuluu'i lfajri, qabla qalil nag, misla samaniya daqiqa aw asra aw asrata aw xamsata asra daqaiq. Waxtu xëdd mooy njël, waaye mooy bu guddi gi xaajee ba balaa fajar gi di xar. Waxtu boobu waxtu xëdd, bu guddi gi xaajee ba balaa fajar gi di xar, lu niiw nag loo xam ni tuuti moo tee fajar gi xar. Ñu ni par exemple na nekk 8 minute wala 10 minute wala 15. Ñu ni daal lu mu gën a bëri daal bu mu weesu 20 minute. Si luñ gën a sopp mooy yéex a xëdd, na ko yéen salaa salaam waxe woon, mooy taaxiru suxuur, yéex a xëdd, kooku sunna la. Kon sunna bokk na sunnay koor daal mooy xëdd, waaye itam ñu yéex koo def, yéex a xëdd itam sunna la. Mooy ñu bàyyi ba fajar gi jege, nga xam ni minimum 8 minutes, maximum 20 minutes. Waaw. Beneen mooy wa taajilul fitri, mooy teel a dog sunna la, qabla salaatul maghribi, balaa ñuy julli timis, wala qabla al azani, balaa dégg nga ñuy noddu. Waaw, ndax lan? Ndax yonent salaa salaam nim ñi jàngalee koor waxul ni woor leen ba timis. Asawmu kaana, dégg nga de, bayna al fajri wal maghribi, wala bayna al fajri wal maghribi. Naam, asawmu min tuluuci al fajri ila gurubi samsi, waxul ila al maghribi de, ila gurubi samsi, ba jant bi so. Kon bu jant bi sowee mu wóor la ni sona, yonent salaa salaam mu ni na nga dagg sa koor gi, waaye bul toog jant bi solo nga am yaqin ni jant bi sona nga ni feeg dégguma nodd du ma dog. Déet, da nga war a dog 5 minutes wala 10 minutes. Su ko defee yow di nga mën a naan, dog, lekk sa tàndarma, naan sa lu tàng, dox nag jëm jàkk ja julli timis ti doo tardé.
Waaye bàyyi bañ noddu nga teg sa tàndarma sex, naan sa café, bala ngay àgg jàkka ja ñu sëlmal, kooku dégg nga du loolu. Ti bu fekkee da ngay gis da nga naan déedéet sëriñ bi, mën nañ jógee sa jàkka ja. Xam nga ni jàkka ja ñëpp mënuñu fa ndogoo, xam nga ni ndogu jàkka ja ñëpp xajuñu fa. Ñi amul moyen wala ñi ne sa jàkka ji te mënuñu ñàkk ñëw fa heure boobu, mën nañ fa ndogee. Mais dëkk bi yëpp, góor ñëpp ci ko ci quartier bi, dëgg dëgg mooy ñu ndogoo jàkka ja. Kon na nga ndogu teel balaa timis gi di jot, waaye après jant so. Kon lu mu teel teel na fekk jant so, waaye nag bu ko yéexee mukk ba tardé sa timis bi. Waaw, loolu de mooy dégg nga teel a dog. Waaw, beneen bi itam, na ngay dogoo lu oyof, na ngay dogee sa koor lu oyof, ndax du la gaar ba yàqal la sa julli timis bi. Lu oyof mooy nga dogee tàndarma wala ndox, nga dogee tàndarma wala ndox. Waaw, boo amee tàndarma moo gën, soo ko amul nga naan guuxu ndox. Su ko defee di nga mën a dem julli ji ba ñëw, sooy lekk leneen nga lekk ko. Mais fekkee da nga sant géey wala jaw, yow dog jot rek nga cax tàndarma rek la ñuy bañ, moo tax dañuy bëgg nga dogoolu oyof. Dégg nga de, na nga dogoolu oyof. An Sahla ibn, dégg nga de, Ibnu Saadin annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalu lfitra, muttafaqun alayhi. Ku ñu wax Sahla Ibnu Saadi wax na mu ne yéen salaa salaam nee na nit ñi duñu jog ci nekk ci yiw fekk ñi ngi teel a dog. Hadis bi Buxaari yoog Muslim dëppoon nañ ci. Nit ñi duñu dañ di nekk ci yiw fileeg ñi ngi teel a dog. Kon teel a dog ngëneel la, yiw a ngi ci. Dégg nga? Waaw. Wa an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaala qaala Rasulullah salaa sallam qaala Allahu azza wa jalla: ahabu ibadi ilayya ajaluhum fitran. Dégg nga, yonent salaa salaam wax na ci xadis Abi Hurayra mu ni Yàlla suñ boroom ci boppam moo wax mu ni ki ma gën a bëgg sama jaam ñi wala ñi ma gën a sopp sama jaam ñi mooy ñi gën a teel a dog ci ñoom. Dégg nga? Waaye teel a dog bi na nekk nde mbokk yi ginnaaw ba jant sowee. Waaw, wa afdalu ma yuftiru bihi atamru, li gën si lu ñuy dogee mooy tàndarma, waxoon naa la ko léegi. Wa an Salman Ibnu Amir annabi salaa sallam qaala: ida aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin, fa in lam yajid fal yuftir ala ma'in, fa innahu taxuur. Ku ñuy wax Salman Ibnu Amir wax na mu ne yéen salaa sallam nee na képp koo xam ne day dog ci yéen na dogee tàndarma, su ko amul na dogee ndox, ndax ndox lu laab la. Kon tàndarma moo gën, soo ko amul nga jël ndox. Abu Daawuda moo solo xadis bi ak Tirmisi. Dégg nga de, Anas radiallahu anhu wax na mu ni kaana Rasulullah salaa sallam yuftiru qabla an yusalli ala rutabaat, rutab, dégg nga, rutabaatun, fa in lam takun rutabaat fa tumayraatun, fa in lam takun tumayraat xasa xasawaatun min al ma. Rawa Abu Daawuda wa Tirmisi wa qaala xadisun xasanun. Ku ñuy wax Anas nee na yéen salaa salaam daan na dogee kooram balaa muy julli, daan na dog. Dégg nga, balaa muy julli timis daan na dog. Waaye lu mu daan dogee rutabaat. Rutabaat mooy tàndarma bu tooy, tàndarma bu tooy la daan dogee. Fa in lam takun rutabaat, bu amul tàndarma bu tooy, tàndarma bu wow lay jël. Fa in lam takun tamay tumayraat, bu amul tàndarma bu wow, xasaa xasawaat minama, mu daal di jël ndox. Abu Daawuda ak Tirmisi, dégg nga de, solo nañ xadis boobu. Tirmisi mu ne xadis la bu wér. Dégg nga, kon ba tey bokk na ci sunnay, dégg nga, koor adduwaaw indal fitri, mooy ñaan jamonoy dog. Soo dogee rek sex tàndarma bi rek nga profité foofu nga ñaan, ndax waxtaloo boo xam ni Yàlla du si delloo ñaan, waxtu nangu ñaan la. Yéen salaa salaam digle woon na buñ dogee rek nañ profité ñu ñaan. Loo mën a ñaan nag nga ñaan ko, boo mënee ñaan bi yonent bi daan ñaan nga def ko, soo ko mënul itam nga ñaan ñaan boo mën, donte làng bi nga dégg la nga ñaan si. Dégg nga de, waaw, ndax làng bi nga dégg si ngay gën a jekku pour mën a wax say soxla yépp. Waaye nag yéen salaa salaam yi la daan wax bu masaan dog. Yonent salaa salaam da daan jël tàndarma bi mu téye ko, Mu wax: allahuma laka sumtu bika amantu wa alayka wa ala rizqika aftartu, allahuma laka sumtu bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, faghfir li ma qadamtu wa ma aqartu, dhahaba zama'u wabtalat al aruq wa thabata al ajru insha allahu taala. Lii la yéen salaa salaam daan wax bu masaana dog. Ku ko mën na nga ko wax, ku ko mënuleet ñaan boo mën nga ñaan ko ala kulli xaalin. Sunnay ñetteel ba mooy kaffu an kulli ma yuftiru, mooy nga fegu ci lépp loo xam ne yàq koor, loolu sunna la. Dégg nga, imma makruh, dégg nga de, waaw, imma makruhun aw mahrum. Moom liñ lay tere na nekk luñ sib wala lu xaram, loolu moom da nga ko war a bàyyi, loolu force la. Waaye li nga xam ni moom dafa dagan te amul benn njariñ mooy lan? Mooy zuur, mooy zuhur, dégg nga, mooy caaxaan, laxwu yi, li nga xam ni wal qawlu alladi xalaalun lakin laysa fihi ajrun, hada tarkuhu sunnatun. Wax joo xam ni dagan na waaye amoo si benn tuyaaba, li ngay wax dagan na waaye amoo si benn tuyaaba, jëf joo xam ni dagan na waaye amoo si benn tuyaaba, jotaay yoo xam ne dagan nañ waaye am ñu benn tuyaaba, munu yooyu bàyyi ko si weeru koor sunna la, ndax weeru koor weeru bonus la. Léegi yow jamono bi nga toogee si jotaay boobu nga xam ne amoo si benn tuyaaba di yàq sa temps bi, nee na nga dem toog ci loo xam ne yaa ngi ciy jëlee bonus, ndax temps boobu nga perte toog fa nga xam ne amoo si benn yool, yaa ngi perte yool bu rëy rëy. Amaana boo si defoon benn jéego bu ndaw nga tee nga yër teel alxuraan jàng, baa nga yor sa kurus tudd yàlla, baa ngay déglu waaraate yu mel noonu, yaa ngi am ay bonus moo ëpp doole. Dégg nga, toog moo tax sunna la nga bàyyi wax yi nga xam ne amul benn njariñ. Moo tax qaal nabi salaa salaam, yénte waxoon na mu ni: man lam yada qawlu zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Yénte bi neen woon képp koo xam ni mënuloo bàyyi waxi caaxaan ak jotaayi caaxaan di ko fekke, nee na yàlla amul si yow soxla ngay bàyyi sa lekk baa ngay bàyyi sa naan bi. Dégg nga, kon ñu bàyyi ko xel insha allahu taala. Yooyu la lenn la ci nga xam ni mooy sunnay koor. Su ko defee ñu ngi taxawal foofu wax ci insha allah ba beneen jotaay insha allah, ñu ñëwal leen si li nga xam ni moom la ñu sopp si li nga xam ni mooy koor insha allahu taala.